Jàppale leen ko ngeen may ko yoon mu yéeg.
Di leen bëggee gars yi, il y a quelques années, on a marché. On a marché sous une pluie de lacrymogène. Aujourd'hui xeex nañu ba ki nga xam ni moo ñu représenté, ñu jox ko réew mi, mu teg fi ñi nga xam ni moom la ñu mel, ñu wóolu leen. Aujourd'hui, on a marché sous la pluie malgré que ñoom ñoo fi nekk. Ça veut dire que dafa am loo xam ni il faut que ñun ñëpp ñu dugal ko suñu xel, mooy li ñuy xeex, c'est plus vieux de 60 ans. Sénégal musul am justice, te justice bu doxul ci réew, réew ma du dem. Xeex bi du xeexu Jomaay, du xeexu li gën a le plus grand mal à part l'injustice mooy que l'auteur de l'injustice ne paye pas pour sa faute. Li gën a grave injustice mooy ki nga xam ni moom moo commettre injustice ba pare taxaw di ñu narguer comme li nekk di xew. Loolu kenn duñu ko xeexal. Ñun ñooy xeexal suñu bopp ba teg fi ñi ñu neex. Maintenant ñun ñooy xeex suñu biir ba li ñu bëgg mu am fii. Tey dañuy marche, suba dañuy marche, gannaaw suba dañuy xeex. Xeex bi jeexagul fii ak 5 ans, 10 ans, tant que gagné wuñu duñu bàyyi. Gars yi, amul bàyyi de, amul bàyyi. Non à l'injustice, non à l'injustice, non à l'impunité.
Voilà, Badou Patriote.
Jaajëf. Waaw
Di ñaan honorable Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko, bu fekkee mën nañu jege si, ñu ngi fii, parce que ñoom la ñu yónni ci pencum ndaw réew mi, te yaakaar naa ne ñu ngi fii. Honorable Ousmane Sonko, gisoon naa ko depuis marche bi, depuis ñu tàmbali fële. Xaw ma nag moom honorable Guy Marius Sagna.
Mu ngi fi, mu ngi fi, daa xuus ci taw bi, mu ngi laqatu, nee na ko mu yéeg maa
En attendant ñu may ki nga xamante ne moom mooy.
Honorable Guy, vous êtes demandé ici. Honorable député Guy Marius Sagna. Non, donc dañuy may.
Assane Dramé, Assane Dramé, ñu ngi lay laajte fii ci oto bi.
Asalaamaaleykum.
Waaw, di rendre hommage waa force spéciale yëpp yi nga xamante ne dañoo xeex, ñoom lañ njëkk a jàpp, ñu ngi leen di rendre hommage bu baax a baax.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Gars yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Dama bëggoon balaa maa tàmbale samay kàddu, ñun ñëpp nañu def benn. Waaw, li tax ma wax loolu, gars yi, mooy j'ai une pensée pieuse par rapport à nos défunts frères qui sont tombés dans le champ de l'honneur. Am na ñoo xamante ne tey lii ñuy def ni fekkee wuñ ko, te ñoom ñoo waral li ñuy def. Dafa am ay blessures, te j'ai l'habitude de le dire, yoo xamante ne nii blessures yooyu du ñu mës a wér, parce que blessures yooyu noonu, ça reste cicatrisé à travers le cœur. Il faut que justice am. Ñun, nous ne sommes pas bons que pour le combat. Am na leneen ak leneen loo xamante ne nii baax nañ ci, te justice bii ñuy wax, jamono yee dama dégg la maître Ousmane Diagne mu ne bu kenn xaar ci moom, bi mu taxawee ci hémicycle bi, mu ne bu kenn xaar ci moom mu teg pression ci ma benn magistrat. Maître Ousmane Diagne moo wax loolu. Man arobase mani maître Ousmane Diagne, le peuple sénégalais dañ lay yónni te dañ lay yàqamti, parce que la justice est rendue au nom du peuple. La justice est rendue au nom du peuple. Nous clamons la justice. Bu yoon deful yoon, dinañ gatsa gatsa ak yoon ba yoon tegawaat ci yoon. Justice pour nos martyrs. Gaa yi, jëf les gars.
Jërëjëf frère Arobase, kàddu rafet na torop. Donc maître Ousmane Diagne, lii ay yóbbanti la. Waaw, d'accord, donc on va donner la parole à Oustaz Assane Seck. Ñu may ko nopp. Honorable député Guy Marius Sagna.
Asalaamaaleykum, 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 asalaamaaleykum. Gàcce ngalaama, Yàlla Yàlla fay leen. Combat bi day continuer, combat bi mooy continuer. Dañu ñëw pour instaurer la justice, pour gën a instaurer la révolution. Li parti la, Pour que ñu wan ñu ne révolution bi jeexagul, bu kenn naagu, jeexagul. Sans la justice, stabilité du am. Sans la justice, sérénité du am. Balaa ngaa jubal ay nit, day fekk seen xol yi sedd. Na xol yi sedd ba pare, ñun ñu mën a baale la ñu, ñun Sénégalais yi. Mais faaw ñu wax ñu dëgg, faaw ñu àtte ñu. Xale yooyu dem, bu ñu gën a gore. Xale yi dem barsàq, bu ñu gën a gore. Bu ñu leen àttewul, suba dañuy day yow yomal xiyaam, Yàlla laaj ñu lu tax àttewuñu leen. Xale yooyu bu ñu gën a gore, suñ leen àttewul, xam nga lan lay jur? Benn nguur dina fi ñëw di def lu ko neex, ñëpp di ko seetaan, kenn du sonnati. Bu leen gëmloo nit ñi ne xale yi dañoo perte. Perte wuñu, ñoom ñëpp ñu ngi àjjana incha Allah. Ay martyr lañu. Lan mooy martyr? Mooy ku dee ngir sa honneur. Lan mooy martyr? Ngir dee ngir sa suuf. Lan mooy martyr? Ku dee ngir sa alal. Loolu mooy martyr. Booy gàcc ngalaama. Comme newoon nañ ku dee sa ndey juraat, kon nañu fay la justice na leen fay. Seen ndey bu ñu juraatul, la justice na leen fay. Perte wuñu nag. Seen yaay booy yi ñoo leen di masawu te ñu ngi gunge ak ñoom incha Allah ba justice taxaw. Développement mënul am sans la justice. Seen leen réew yi développé yëpp, seen justice moo développé, seen économie doog a développé. Su la neexee nga xool réew yi amul justice, alal ju ñu am dañ koy yàq ci guerre ak xeex. Kon justice d'abord, parce que moo équilibré la asamaan ak suuf. Même bi Yàlla bindee asamaan ak suuf, dafa teg lu ñu tuddee la balance. La balance mooy la justice. Dafa bokk ci tur Yàlla, tur bu mu tuddee ku maandu ki. Bu du woon maandu Yàlla, kon àdduna day disparaître. Kon maandu te googu justice moo ko représenté. Ñu ngi leen ciy woo, nañu taxaw nit ñi. Bu subaa ñëpp xam ne ni doon xeex jar na ko. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kon Guy Marius Sagna bi may dégg fii, anamu?
Merci.
Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna maa koy woo na yéeg.
Non, yéeg na, yéeg na, yéeg na.
Anamu? Naa ko gis ba pare doog a wàcc.
Eh, honorable, gars yi ñu ngi réclamé.
Ana Guy Marius Sagna? Parce que c'est mon ami. Ana Guy? Guy, kaay fii. Guy, kaay.
May leen ko loxo. May leen ko loxo. Le député du peuple, honorable Guy Marius Sagna, donc qui a défendu le projet bec et ongle, donc qui a toujours défendu le Sénégal, l'intérêt du Sénégal. Ok, donc on va donner la parole à notre frère Assane Dramé.
Ma seedeel leen kii Guy Marius Sagna, ma seedeel leen dara ci moom. Man bii ma jàppee kaso, mu ngi taw di taw, mu sol ay plastique am ñëw ba sama kër. Musuma am ak moom relation boobu, moo dox ba sama kër seet si ma, seet si sama yaay booy, di ko dalal xelam, di dalal sama doom yi seen xel. Maa ngi nii di ko toog a bët nii face à face, daanaka yaakaar naa defal na ma loolu te maa ngi kaso, muy dox ci taw bi ak plastique am ñëw ba Sébikotane di ma seet si. Moo tax ma jàpp ko te Yàlla rek a tax. Jërëjëf.